أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Ba tey ñu woy ak laaj yi nga xam ne moo jóge ci ay tuut tànk yu nekk foofee ca France. Laajum ñetteel bi mooy: kan mooy Serigne Touba? Kii Serigne Touba? Serigne Touba day mooy Ahmad ibnu Muhammad, Cheikh Ahmad, Cheikhu Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Turam mooy Ahmadu, di ku ñuy wax sëñ Maam Mor Anta Sali mooy way juróom bu góor. Moo tax ñuy wax Ahmad ibnu Muhammadin ibni Habibillah. Maam Mor Anta Sali way juróom mooy Habibullah, moom it di Maam Balla. Maam Balla itam ku ñuy wax Maam Maaram, moom mooy Muhammadul Xayri, mooy aw turam, mooy way juróom. Maam Maaram itam ku ñuy wax Habibullah mooy way juróom, moom it ku ñuy wax Muhammadul Xayri al Kabir di way juróom. Ku ñuy wax Saïd di way juru Muhammadul Xayri, moom yi mu mag ma. Ousmane nag di way juru Saïd. Ousmane nag moom moo ñëwoon Jolof, moom moo njëkk a wax wolof ci ñoom, ndax ñoom seen cosaan seen ak seenu càll la, ay sëti yonente bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Ci xeex yi amoon ci réew yi naar yi rek moo tasaare sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dugg nag ci biir Afrique. Moo tax Ousmane mii nga xam ne mooy maami Mbakke Mbakke yooyu, wax nañ ne moo njëkk a wax wolof ci ñoom. Ba ñëwee nag Fuuta lañ jaar, doog a ñëw Jolof, doog a dugg nag ci biir réew mi. Kon mooy Ahmad ibnu Muhammad ibni Habibillah ibni Muhammad al Xayr ibni Habibillahi ibni Muhammad al Xayr al Kabir ibni Saïd ibni Ousmane. Mi ngi feeñ jamono ci 15 ci weeru baraxlu, muy Saabaan, muy weer wi jëkk koor, ca dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawol, ci atum 1270 ci wax ji gën a wér. Am na ñu wax yeneen i dat, am ñu ne 20 fan ci weeru Tamxarit la feeñ 1272. Am na ñu ne ñu wax yeneen dat, waaye mel na ne wax ji ci gën a wér mooy bisub gaawu du 15 ci 1270, tolloog 13 ci weeru mai ci 1854, ci la sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu feeñ ca Mbakke Bawol. Mbakke Bawol nag dëkk la boo xam ni maamam ji ñuy wax Maharam, muy Muhammadul Xayri, moo ko sañcoon. Waajuram bu góor muy sëñ Mamour Anta Sali di Muhammad ibnu Habibillah, borom xam-xam la woon, rawatina xam-xamu fiq da cee géeju woon, nekkoon borom moom xel, nekkoon ku sàmm, ku dëggu, ku wér, ku ñëpp xam ca Kajoor. Waajuram wu jigéen nag moom lañuy wax Maryam bintu Muhammad ibni Muhammad ibni Hamad ibni Aliyil Mbusubi, moom la ñuy dàkkantale Jaaratullahi. Jaaratullahi mooy kii dëkk ak sunu borom tabaaraka wa taala, ngir ak mbaaxam moo taxoon ñu di ko dàkkantale ci loolu, ak ragal yàllaam ak jaamu yàllaam yu bari. Moom soxna soosi, soxna su baax la woon te ragal yàlla te teel a mokkal alxuraan te bari woon xam-xamu diine, daa ko sonne itam. Moom waajuram wu jigéenam bi ñuy wax soxna Astawaalo, moom it daa jàngale moom xam-xam sax moom. Waaw, soxna Astawaalo am na diir bu yàgg boo xam ne guddi gu ne ab kaamil lay naafila, ci liñ wax, ci liñ nettali. Sëriñ bu mag bi nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ab shérif la, mooy ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la sëtoo ci ñaari wetam yépp, wetuk waajuram wu jigéen te mooy soxna Maam Jaara, mooy mbuso bi, ñoom seenu càlla la moom. Mel na ne leer la, leer na. Sëñ Mbàkke Buso def na ci risaala bu am solo, mooy nasabul mbuso bi.
Ku ca dem di nga ci xam lu leer. Ñi sant Mbàkke itam noonu ñu ko waxee, ñoo aalu Moodinal la ay mbokk lañ, te aalu Moodinal la ca gànnaar moom ñëpp xam nañ seenu saraf, seenu sëtoo ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ku dellu ci lu mel ku mel ne Cheikh Mouhamadou Diouf Dagana ci Irwaawu Nadim tudd na seenu saraf, leeral na ci lu bari. Ak ku mel ne sëñ Moustapha Lo def na ci ab gëstu ci téere bi mu tudde Xaqaayiq an xayaati Xaadim Rasul. Ak docteur Mouhamadou Wuld Ahmad Misk ci karaman Cheikh Ahmad Bamba wax na ci sarafu sëñ bi. Ak Cheikh Mouhamad Misk ba tey wax na ca ku ñuy wax Ahmad Wuldu Habib, Ahmad ibnu Habib, nee na moom it ci téere mi mu tudde Al I'daad wax na lu bari ci leeral sarafuk sëñ bi, mooy sëtoo gi mu sëtoo ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bu mag bi nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa feeñ ci askan wu baax, wu yàgg ci ak mbaax, wu ñëpp xam ci diine ak xam-xam ak ku sell. Moo tax baabul Cheikh Sidiya di ku ñu xam ci gànnaar lool sax nag, baaba wuldu Cheikh Sidiya moom la ñuy wax Cheikh Sidiya Baaba, ba muy tagg sëriñ bi dafa wax ne xoyyitumu ahla bayti alfadli wal adabi wa manzilil juudi wal aliyaai wal qurabi wala tazal daarukum malqa rixaali biha yalqal murabbuuna maa yarjuuna min arabi yalqal muribbuuna wal murab. Mooy dafa wax ne maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne njabootuk ngëneel ngeen, njabooti teraanga ngeen, njabootu jege yàlla ngeen, njabooti tedd nga ngeen, njabooti ëdëb ngeen. Waaw, ndax seen ëtt yi ku baax ku ne wàcc na fi, ku baax ku ne wàcc na fi. Waaw, te kenn ku ne bu ñëwee la muy sàkku, moo xam xam-xam la wala xeeti teraanga jum doon, dana ko fekk. Waaw, kon Cheikh Mouhamad Cheikh Ibrahima Diop Masari dafa wax ne min usratin qad raqaw turran dura sharafin ma fihi mu xayru sajjadin wa xammaadi. Nee na njaboot lañ goo xam ni ñëpp ñu baax lañ te tedd, ndax ay sujjootalkati suñu borom rek moo ci ne, ñuy kennal suñu borom, ñu wéetal suñu borom, ñu mën a jaamu yàlla rek, di ay santkat ñoo ci ne. Kon ci njaboot googu la feeñ. Ma ñëw nag ci lenn ci ay meloom sëriñ bi. Li gën a fës ci moom mooy dafa nekkoon jëmm ju taaru, léppam rafet, xar kanam ba xar kanam bu rafet la amee woon. Moom da doon wëlbatiku ci géejug taar, xar kanamam bu sell te rafet, koo gis sopp ko. Kàddu gu neex it la amee woon, jikko yu sell te rafet itam te baax te tedd moom la amee woon. Jëmmam nag jëmm ju tuuti la woon, gudd loon ba ëpp waaye gëtt loon ba ëpp itam. Xet gu neex it moo daa bonnee ci fi moom. Dafa fonkoon lool gët ak laal loj ko lañ. Dawul julli, wax nañ ne, te tuurawul biteelub sikki. Fu masaa toog itam penku lay jublu. Col gim daa sol da daa ëpp jëmm ja, col gu ñagas nag la daa doon, loxoy mbubb yi xaw a yaatu tuuti. Bu masaa di kàbbar wax allahu akbar, doole doole la koy defee. Jàkka jëpp dañuy yëg ne ki wax allahu akbar du ko tàyyeel te du ko doyadi. Bu masaa di dox itam wuti jàkka ja, kenn du masa mën, kenn mësuta mën a ànd ak moom, ndax dox bu gaaw lay dox ni ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daa defee. Ay waxam it wax yëpp ju wax ju baax la, digle lu baax la ak tere lu bon. Musula wax ay larax mbaa ab sabaan. Am njàngam itam gàttal gi mooy sëñ Basiiru wax na ne waajuram da ko joxoon ki ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe, mu jàng fa ba jege mokkal, far tafsir nag génn àdduna. Ginnaaw bi itam waajuram jox na ko sëñ Mbuso bi, sëñ Mbuso bi moo ko tàmbalil njàngum xam-xamam. Ginnaaw bi lañ ko jox boroom xam-xam bu mag boobee muy Sàmba Tukulóor Ka di sayyidu daar. Ginnaaw bi itam daana dem ci alqaadi ma jaxate kala di weccanteeg moom ci xam-xam. Daana dem itam ci ki ñuy wax Cheikh Mouhamad ibn Mouhamadin Karim Daymaani, nga xam ne lu bari ci xeeti xam-xam yi ci moom la ko jëlee, ci wàllu tafsir ak usul ak mantiq ak bayaan. Kon.
Kon te teewul nag Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne nag mooy waajuram moom, nga xam ne moom université la yor, université bu mag la yoroon ci jamonoom, moom it jàngal na ko lu bare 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 bare. Bi mu jàngee nag ba jeexal mboolem li ñuy jàng ci jamonoom, la tàmbali jàngale. Ci jamonoy waajuram itam ci la tàmbali di taalif ay téere yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax waajuram ci boppam jàngale na ko. Ak jaamoom Yàlla itam, mën nañ ne dafa feeñ rek jamono, daal di seeyal ak bëggam ci sunu Borom tabaaraka wa taala, taqoo jaamu Yàlla. Nga xam ne bu ñuy joxe misaal ci ragal Yàlla ci jamonoom, moom ci moom lañ koy joxe. Bu ñuy joxe misaal ci ragal Yàlla mbaa ak sàmm mbaa ak maandu, ci moom lañ koy joxe. Nekkoon ku dëddu àdduna, ku woyofal boppam, ku daa wax dëgg te du ko ñeeblu, ku saxoo woon tudd Yàlla ak jàngal Quran. Lu muy def bismillah la cay jiital. Ab loxom ndeyjoor itam la daa jëfandikoo ci lépp. Mësula tiim itam ngir julli, maanaam saa yu julli faw day jàpp, loolu da ca dogu woon moom. Benn yoon la mës a tiim, te booba daa amul ndox, te wër na ko sonn ca lool, te mënta fexe ba am ko. Yomb yomb yi lislaam di may itam dawu ko jëfandikoo li ci ëpp. Masalan bu masaa wéradi ci cëram, lu wéradi gi wéradi gi bañ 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 ndox du tee mu jàpp. Daana am, sëñ Basiru nee na am na taab gu ko masa dal, nee na mu di ko raxas, deret ji di génn ak dëtt ji, ba nga xam ne yow mi koy janloog moom da nga jàpp ne cër bi daa saxul ci moom, fekk mi ngi metti, waaye moom ndigalul Yàlla moom la jiital ci yooyu yëpp. Julli gu ne itam da ko daa jàppal, mosula julli ñaari julli ci menn jàpp. Da daa wax ne man du ma jëfandikoo ay seel, du seeli diine, du seeli aada. Seeli diine mooy menn njàpp nga julli ci ñaari farata. Ak julli itam mësu koo raw ci àdduna. Mësula julli itam ci digg waxtu wala ci mujjug waxtu, ci njëlbeenu waxtu la daa julli. Da daa wax ne inni uridu an afala inda al amri, fañ ma digale rek laa bëgg, laay di bëgg di defe ndigal li. Ku bari woon lu muy woor la itam, te bu masaa woor it daanaka du dog-dog bu am solo, lu may ci ay tibbi baraay ak yu demee noonu moom la daa xewloo. Daana toog ay fanit te dara du ko dugal ci biiram, maanaam du jëfandiku, du mos dara. Waaw, dëkke koor ak jaamu Yàlla ak def lu baax. Lu guddi yëpp it da ko daa dundal, mën nañ ne amutoon néeg boo xam ne néegub nelaw la wala lal boo xam ne lalub tëdd la, déedéet. Guddi yëpp da ko daa fanaane dundal ak di ci def ay jaamu Yàlla. Lay misaal ak jaamam Yàlla rek mooy ginnaaw timis ak gee daana fi julli ñaar rakka yoo xam ni sëñ Basiru nee na Baqara ak Ali Imran la ci tari. Ñaar rakka yim daa nafila ginnaaw timis, Baqara ak Ali Imran la ci tari. Léeg-léeg mësula jëfandikoo daal yomb yomb yi, nekkoon koo xam ne ci njëlbeenam daa feeñ ci njaboot goo xam ni ay qaadir lañ, mu jële ci ñoom wirdul qaadir, Maam Mor Anta Sali jox ko ko. Ginnaaw bi fi Maam Mor Anta Sali jële jógee itam, yeesal na ko ci ñi nga xam ne ñoo am ay càllala ci biir tariqa boobee, muy ku mel ne Alxaaj Kamara ak ku mel ne Baabuwul Cheikh Sidiya moom waxoon. Ginnaaw bi itam jël na yeneen i wirde jëlug barkeelu, lu mel ne wirdu Saadali ak wirdu Tijaani, waaye da ko jëloon jëlug barkeelu, daa boole yépp itam di ko jëfandikoo ci yenn jamono. Noonu la daa def. Ay jikkoom itam jikko yu rafet la yu tedd, ndax dafa masa daw àdduna moom, moom àdduna mësu koo bëgg. Ku doylu la woon, ku tedd jëmm la te tedd bakkan, ku amoon ak wegu la, ku mënoon a muñ la, ku sàmm la woon, ku sawar la woon itam. Ay waxam it lépp da ko daa màndaxe, dawut yu juum yombu ko woon, ndax lu mu masaa di wax rek da koy natt ci àndaari sariya ak sunna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku tabe la woon, alal ji da ko daa joxe ci anam gu yéemu. Ku moom itam Yàlla rek la ragaloon itam, dawut jàmbat lenn nit ci kenn ku may sunu Borom tabaraka wa taala. Waaw, lim daa tegoo ci jaamu Yàlla itam musu ko wàññi mukk Mës sa tàmbali dara itam bàyyi ko. Wax na ne li ci ëpp ci lim tàmbali, lu ci ëpp da koy wéyal, xanaa yennat yu sew sewaan yoo xam ne da ci am ndigalu suñu borom ci bàyyi ko. Nekk noonu itam waxtu ne foo wax na ne boo ko mësaa gis, mbégam ngay njëkk a gis. Ku bari woon lu muy muñ la ci kanam jullit ñi. Moo tax jullit ñi dañ ko jàppe woon baytumaal boo xam ni dañoo jàppoon ne seen alal moom la yor, ba tax na ñëpp daa wut si ci moom ay xéewal, waykat yeeg, boroom xam-xam yeeg, ñi man alxuraan ak shérif yeeg surafaaw yi ñëpp. Waaw, xet li na aw nit ba tey. Diine lislaam nag moo doon diineem. Wax na ne diini ilal jannatil islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa da nassun min Allahi. Wax na ne diine lislaam mooy diineem ba ila yawmi diin. Alquran it ku bëggoon alquran la itam, waaye wax na ne bëgg gi mu ko bëgg Yàlla kese kese moo tax. Li wajhihil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu wa xamaani an itaab. Yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Ku bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam Yàlla kese moo taxoon it mu bëgg ko. Wax na ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Giñ naa ci Yàlla ne Yàlla day moom laa gën a sopp ci lu may moom, ginnaaw ba nag rasulullahi laa gën a sopp ci li ci des lépp. Te waaye nag bëgg gi mu bëgg yonente bi, wax na ne Yàlla kese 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 moo tax mu bëgg ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ci noo xam ne mësuñoo gis ku ko mel ci nit, rawatina ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dara wax ne yonente bi àdduna benn bànneex moo fi am, benn taar itam moo fi am, te mooy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Loolu la sëñ bi wax. Wax ne Sayyidina Muhammad mooy taarub àdduna, mooy bànneexub àdduna itam sallallahu alayhi wa sallam. Dara wax ne man am naa lu doy sëkk, te ku Yàlla jox lu doy da ngaa war a doylu, ndax man bëgg naa Mustafa te loolu daa doy sëkk, ku ko am amul leneen looy wuti feneen. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Loolu ma ngi ko wax ci Futuxul Mukarrimi. Dara wax ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy moom lay dàkk ci lépp, lépp loo xam ne yonente bi daana ko def mu di ko def na ko rasulullahi daa defee itam. Lépp lu yonente bi bañ mbaa dawu ko def du ko def moom sëñ bi. Loolu moo doon dund sëñ Tuubaa. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yaabaahu abaahu. Moom mooy sama yitte, moom lay dàkk ci lépp. Yonente bi dara wétali ko itam, dara wax ne muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadai wa raxaati. Maanaam tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ne mooy sama wéttalu xol, ci la sama mbégte ne, ci la sama leeru xol ne, ci la sama noflaay ne. Taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamati wal ada wa jannati. Da wax ne yonente bi mooy aljanaam, mooy aljana, aljana la ci moom, moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ku musul cofeel ak bëgg gi nga xam ne moom la gaañ yi di bëgg Yàlla, ku ci musul dara dara mënoo xam maanaam kawek bëggu sëriñ bi ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa daana àgg ci wax ne rasulullahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga mën a tudd turam woowee, nee na loolu day xéewal féetewu ko kaw, te nee na loolu man mooy sama cër, dëkk ci di ko tudd, ci di ko tagg ak di julli ci moom. Dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bisalaati qismati wa ribaxi, dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan, dalika lam ajidhu bittaxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisi ali, dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim, daka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu niama. Dara wax ne rasulullahi mooy saafara, mooy saafara xolam, maanaam médicament bi nga xam ne mooy saafara jëmmam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Garab gi nga xam ne itam mooy saafara xolam mooy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Moo tax àggoon na ci bëgg yonente bi foo xam ni moom mënutoon a bëgg leneen lu may rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Dafa àgg ci fàtte mboolem luy mbiri àdduna, moo xam ay waruwaay la wala ay soxna wala mbiri alal wala ay dëkkuwaay, yooyu yëpp da ko fàtte Te la ko fàtteloo mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam da cee màndi woon, bu doon am ñollu da cee naan ba màndi. Sakirtu min xamri mahabbati nabi, loolu la wax, wala azalu fi sana bi mutnibi. Bu doon ak géeji neen dama cee lab, xariqtu fi baxri mahabbati rasul wa artaji bihi ridaa wal qabul. Dara wax ne ay bëccëgam daanaka mujj nañ mel ni guddi ci lëndëm ngir bëgg gu tar gi nekk ci moom. Ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi wa qad adaa al layla. Wax na ne mooy aljanaam, wax na ne mooy ay farataam, di ay naafilaam, di ay sunnaam. Wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati sayidina shafiina Muhammadin salla alayhi bi salaamin samadi. Wax na ne mooy sàkk, moom lay wër, mooy càkkutéefam ci lépp. Waaw, bugyati himmati wa aqsa matlabi Muhammadin wasilati li arabi, wasilati wa matlabi wa munyati wa jannati wa junnati wa bugyati sayiduna Muhammadun afdalu man mada wa man yaati wa man fi za zaman. Moo doon leeru xolam. Moo tax nag dundam gépp liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko jeexal, moom sëriñ bu mag bi. Dara wax ne diini ya xidmatu nabil maqbuli bi maa li yaxtaara maa sabili, maanaam sama diine mooy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xidmaal ko. Xidma boobee dafa jëloon léppam, taabu fikri wantidaamu kalimi fi xidmati lmuxtaari faxri qalami. Ak li mu wax ne taxdimuhu yaqadati wa nawmi, maanaam sama lépp ci liggéeyal Moustapha laa ko def, sama waxtu yëpp, sama jamono yëpp, moo xam sax jamono yi nelaw ak yeewu lépp, jamono yi yëpp daal ci moom laa ko def. Ala alladi xidmatuhu ashghali, maanaam liggéeyal Moustapha mooy ay yitteem ji gën a kawe. Waaye wax na ne loolu lépp nag li tax mu di ko def, du bëgg daraja, du bëgg alal, du dàkk ci leen, du bëgg ñu fay ko ci wala bëgg dara, taxul woon lu may ne daa bëgg rasulullahi kese rek moo taxoon muy def loolu lépp. Daaani li ixdaami nabi xubbu daatihi bi xubbi rahiman lam yazal qattu rahmana. Ni mu ko doon liggéeyale nag ci ñeenti anam la ci tënk. Ba ci jiitu mooy di jëfandikoo sunnaam ci lépp. Ñaareel bi mooy di tasaare diineem ji, di ko jàngale te Yàlla kese tax. Ñetteel ba mooy sax ci di ko tagg. At mi mu def ko ñaari xaaj, 6 weer yi da koy tagg, 6 weer yi ci des muy julli ci moom, mooy julli ci yonente bi. Kon moom it ci anam gi mu ko doon liggéey la. Bu dee ci topp sunnaam, Sëñ Tuubaa mooy ki gën a dëppoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ñu xam, ci li ma xam man bokk. Ndax moom da doon tànn mbir mu ne mu seet la ca gën a dëppoog sunna si yonente bi, la ca gën a dëppoog la yonente ba tànn, la ca gën a dëppoog la yonente ba daa def, mu di ko defee noonee. Te yitte jim amoon ci wër ak jéem a gëstu ak jéem a xam la yonente ba nekkoon mu nekk ca, yitte joojee moo doon yitte ju kawe joo xam ni amatul. Ci pas-pasam sunni la ci ak ci ak julleem ak ni muy woor ak lépp, da cee royoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa royoon yonente bi ci jikkoom ju baax ak meloom yu rafet ak yitteem ju kawe. Dafa la royoon yonente bi ba ci colam gu weex googi nga xam ne gu simple lay doon, ak nim daa tooge toogin wu koo xam ni bay woo xel dara ci àdduna te dawul toog ci kaw, ba ci ni muy waxee ak doxam bu gaaw boobu yi nga xam ne lu ci ne dañ ko nettale ci yonente bi, ak xet gu neex gi daa bo bonnee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yëpp daa feex ba roy ko ci, ak lu muy def wax ci, maanaam def ko ci defee ko ci ndeyjooram, ak wax bismillah ci lépp, ba ci néewal ak lekk ak néewi nelaw ak néewi wax ci lu dul tudd Yàlla ak jàng alxuraan. Loolu it ci sunna si yonente bi la bokk, te sëñ bi da ko ci royoon. Moo tax Sëñ Tuubaa moom, moo tax ma ne ku mel ne moom ci roy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom, ah man de mosuma ko dégg mbaa ma xam ko. Dara wax ne laysat liya al yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Man dama amul jenn yitte ju ma jenn yitte laa am, mooy jéem a topp rasulullahi, jéem laa topp xaful qalbi wal badani, topp goo xam nag jëmm ji damay fexe bam jëf la yonente ba daa jëf ci jëmmam ja, waaye xol bi itam topp xolit, topp xol mooy jikkooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam itam mu làmbo ko, ak yërmande rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ak meloy biiri rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ma alladi xafuhu shughli wa xaajaati, maanaam xeeñtu ngirum rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo doon ay yitteem, moo doon ay aajoom, moo doon soxlaam.
Waaw, daana ñaan Yàlla sax ne wajal hawa wajaal hawaaya taabian li sunna. Loolu daana ko ñaan Yàlla. Dénkaanam yëpp it génnul topp leen sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa ci jël misaal benn ci dénkaanam yi bi mu wax ne: ayyuhal qawmu saari'u littibaa'i sunnati almustafa raisi thiqaati wasluku nahjahu jamian tafuuzu bi rida rabbikum wa bil jannati. Jumlatul xayri fi tuqaa bittibaa'i sunnati almustafa al aliyi sifaati, fal xayru fi maxtaarahu almuxtaaru laa fi lladi nufuusukum taxtaaru. Yéen sama nit ñi, na ngeen gaaw toppi sunna sa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy kilifa ñëpp. Na ngeen sóobu ngiram ma bu ngeen bëggee am ngërëmul Yàlla, bu ngeen bëggee dem aljana ëllëg. Wax ne yiw wépp mi ngi ci topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na li baax it mooy li rasulullahi tànn, waaye li sa bakkan tànn loolu yow bul ko tànn. Kon loolu ci ni mu doon liggéeyale yonente bi la bokk. Ñaareelu xaaj bi ci ni mu ko doon liggéeyale moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy tasaare diineem ji. Sëñ Tuubaa ci jamono dafa seetlu ne sunna si yonente bi dafa tumuranke. Mooy li mu wax ne: hada wa inna ma alayhi almuqtafa li kathrati aljahli ala nnaasi ixtafa. La yonente ba nekkoon day réer gu bari tax nañu bare bari xamatuñ ko, dafa réer. Waaw, loolu mi ngi ci Maxaaliqu Niiraan. Wax ne bu doon ak kër, kër ga dafa mel lu xaw a daanu ba raaf ba kenn nekkatu fa, ba kenn xamatu ko daal. Kaada tura ka rasmi daarin qad afa. Mooy li mu wax ne: tanabbahu ya ayuha shubbaanu qaadakumu ila alhuda almannaanu fi anna sunnata nabiyina al amini alayhi afdalu salaati kulla xiin. Kaada tura ka rasmi daarin qad afa fi da zamani li mudiyi alxunafa id turika iqtifaau athaari salaf li bidain qad zuyinat bayna alxalaf. Bu doonu kër dafa ràpp ba kenn xamatut sax màndargay kër ga, ndax jeexiiti mag ñu baax ña, asalafu saalix, te mooy saxaaba ak ñooñu, ñu bari dañ ko réere, toppatuñ ko, topp nag yeneen i bidaa yu kenn xamul. Loolu yi nag moo tax mu defoon itam jëpp yeesal lislaam. Daana ko ñaan suñu borom: jaddid bi al islaama lijzu bil ulum annafiaati ya xabiru ya alim. Ba suñu borom nag jox ko ndigalul mu yeesal diine ji. Ci la wax ne: diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu, ak yi wax yi mel noonu. Di yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu ujaddidu tawxida wal furu'a maa tasawufin xawa buru'a. Waaw, kon boobee nag la tàmbali di yeesal diine. Nam ko doon yeesale nag mooy da cee woo ñëpp rek. Yaa saaili an ayi diinin yustafa inda al ilahi haaka diin al mustafa ayqin bi anna diina inda allahi islaamuna laa diinu di malahi. Loolu wax na ci lu baree bari, wax ne yow mi nga xam ne danga may laaj jën diine moo wér, xamal ne diine rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ji wér di lislaam. Na nga ci ne, ndax ku ci ne di nga mucc, ku ci nekkul nag mën nga am jafe-jafe ëllëg. Wax na ni itam: yaqulu ahmadu ila saada yad'u almala bil ilmi wal ibada, ad'u ila al ilahi bitawxidi wa ma raaytu anhu min mahidi, lillahi ad'u bittafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qabila, lillahi ad'u bittasawufi maa makarim al axlaqi wa huwa samia. Foofu la leeral lim doon woote, mooy day woote jëme ci tawxid, di woote jëme ci fiq, di woote jëme ci tasawuf. Loolu kon mooy islaam, mooy ñetti xaajal islaam yi njëkkoon a wax. Loolu yëmalewu ko ci biir jullit ñi, ba mu nekkee ca biir tubaab yi itam daana leen woo ci diine. Gis nañ ba tey mu wax ak ñoom, am na sax ñoo xam ne ci moom lañ jaare dugg ci lislaam fi ne: ya ayyuhal yahudu wan nasara kunu li xayri mursalin ansaara tuubu ila ilahi watlubul huda minhu taala bittibaai ahmada. Wax na ak ñoom lu bare bari ba am na ci ñoo xam ne jot nañu tuub. Ba tey itam yemutoon rek ci di ko wax noonu, waaye nag da ko jëmmal. Ni mu ko jëmmale mooy dafa taxawal ay daara yuñ koy jàngalee moom diine ji. Moom ci boppam ca njëlbeen moo daa jàngale, ginnaaw ba nag mu samp ñuy jàngale. Ku mel ne sëñ Maam Mor Jaara di mbokkam daana jàngale xam-xam. Ku mel ne borom Daarul Muxti Cheikh Ibrahima Fati di mbokkam, moom it daana jàngale xam-xam. Ku mel ne sëñ Mbakke Buso Moom it daana jàngale xam-xam. Comme ne sëñ Daam Abdourahman Lo nga xam ne moom alquran la ko sëñ bi féetale woon mu koy jàngale. Ku mel ne sëñ Mut Dem, sëñ Mouhamadou Dem ak sëñ Mouhamad Lam Ngay Jëmooy, sëñ Maxtaar Bintaloo bu ñomre ak ñeneen ak ñeneen ñu bare bari ñoo xam ne sëñ bee leen samp ñuy jàngale. Sëñ bi nag daa mujj soppi aw doxin. Ni mu koy soppale mooy moom daa samp ñuy jàngale, moom nag mu féetewoo di leen taalifal la ñuy jàng. Ba gis nañ taalif na lu bare bare bari. Bu dee ci tawxiid, taalif na ci Mawaahibul Quddus fi nadmi nathri Cheikhina Sanusi, di way woo xam ne mat na maanaam 600 bayit ak 50, lépp ci tawxiid lay wax. Mu way ci aqida bi Muhammad ibnu Yusuf Sanusi Tilmisaani defoon. Fay way defar na itam yeneen téere yi tawxiid yu bari, lu mel ne Faydul Ganiyil Mughni fi nadmi ma an suluki yughni, nga xam ne cee way njëlbeenu Risalatu ibnu Abi Zayd al Qayrawaani, mat na 200 bayit ak nangam ak fukk. Way na yeneen yu bare bari, lu mel ne Faydul Alimi al Xabir al Wahid fi ma la yustaghna anhu min tawxid, loolu it ci tawxid la. Jazbatu Sigaar an laibin li xidmati al Muxtaar ak alxidmatu al Mutahara, Fatxul Fattaaxi al Alimi al Xabiri fi bathi ilmin yuaddi ila al ajri al kabir ak Jaalibatu Saada ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci tawxid la ko def. Bu dee ci fiq, bind na ci lu bare bare bare, lu mel ne al Jawharu Nafis fi aqdi nasri Laxdari Rais, nga xam ne muxtasar bi Abu Zayd Abdurahman Laxdari defoon ci fiqhu maliki, mooy Laxdari bu mu siiw moom, moom la wayaat yokk ca nag lu bare bari, tuddee ko al Jawharu Nafis, mat na 600 bayit ak 86. Ci fiq ba tey way na ci lu mel ne Nahjul Xaqiqa fii hatki sitril aqiqa, te boobu ci wàllu ngénte la ko def, ñi 23 bayit la, waaye da ko sara sara bu am solo. Wax nañ ne itam way na Muxtasar Cheikh Khalil, wax nañ ne itam saraana Risalatu ibnu Abi Zayd. Waaw, bu dee ci tasawuf way na ci lu bari, moom it def na ci téere yu bare bari. Bokk na ci Masalikul Jinaan fi jam'i ma farraqu Daymaani, nga xam ne mat na 500 bayit ak 53. Waaw, mu way ci nag Xaatimatu Tasawuf bu Cheikh Mouhamad Yadali, Cheikh Mouhamad Saïd al Yadali Daymaani, ak yeneen téere yu bare bari ci tasawuf, lu mel ne Mulayyinu Sudur wa Mudakkirul Qubur, mat na 200 bayit ak 44, ak lu mel ne Munawwiru Sudur lana ladal manazili wa inda duur, moom it mu wayaat ci Mulayyinu Sudur boobu, def ko muy 200 bayit ak 11. Maxaaliqu Niiraan wa Mafatixul Jinaan, moom it sëñ bee ko def, mu di téere bu am solo bu mat bu toll ci 100 bayit ak 87. Bu dee ci wàllu dénkaane itam bari nay dénkaaneem, lu mel ni majmuwa bu mag, am na majmuwa bu mag a mag boo xam ni Cheikh Abdoulaat moo ko dajale woon ci ay dénkaaneem, mooy mag ñu mag ñi lim leen daa dénk yooyu lañ dajale. Am na beneen majmuwa bu gën a mag boo xam ni diiwaanu Silkul Jawaahir lañ ca boole, nga xam ne moom maanaam téere bu rëy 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 la boo xam ne diiwaan bu rëy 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 la. Silkul Jawaahir moom it ci téere yooyu la, ak yeneen ak yeneen. Am na téere yoo xam ne da caa boole ñetti xaajal islam yëpp: iman, islam, ihsaan, lu mel ne Tasawudu Shigaar ila jinaanillahi dil anhaar, Tasawudu Shubaan ila tibaaxil maliki dayaan, nga xam ne mat na 700 bayit ak nangam ak benn. Ba tey ci wàllu jikko ju rafet ak ay teggin, way na ci Nahju Qadaayil Xaaj fii ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj, mat na 200 bayit ak 12. Waaw, da caa way wesar woo xam ne ku ñuy wax Muhammad al Xaaji Sinqiti, Ahmad ibnu Muhammad al Xaaji Sinqiti moo ko defoon. Bu dee ci siira Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moom way na ci lu bari, bind na ci lu bari itam, def na ci téere itam. Wax nañ ne Barzanji bi saraa na ko. Bu dee ci xasida yi mu tagg yonente bi, moom kenn xamu nu mu toll moom ngir bari, waaye ay diwaan yu mag a mag la, mooy lu mel ne Muqaddamatul Amdaax ak Mawaahibu Naafi, Jazbul Qulub ak Jaalibatul Maziyaat ak yeneen ak yeneen. Bu dee xasida yi nga xam ne julli ci yonente bi kese la itam bari na lool, lu mel ne Jaalibatul Maraaxib, Mafatixul Bishri, Nuuru Daarayni, Taysirul Asir ak yeneen ak yeneen. Bu dee nag ci teggin yi nga xam ne ci dañuy sàkku xam-xam, yooyu it sëñ bi def na ci téere lu mel ne Zaadu Zawi Taallumi li Rabbihim wa Raxatul Muallim, boobu mat na 10 bayit, 100 bayit ak 11. Bu dee ci naxwu, muy grammaire arab itam, way na ci Saadu Tulab wa Raxatu Taalibil Arab, mat na 300 bayit ak nangam. Bu dee al sar alxalfi Alfiyatu Malik, Alfiyatu bnu Malikin, wax ne saraa na ko, sarxu na ko. Bu dee xam-xamu sarfu itam, Moom ilmu sarf loolu it way na ci, saraa na ci bokk Nusxatu Zarif, sarxu Nusxatu Zarif, ay taaliqaat la yoo xam ne da ko def ci téere bu ñu xam mu Nusxatu Zarif, ak yeneen ak yeneen yu bare bare yoo xam ni moom da ko taalif, jullit ñëpp la ko taalifal itam. Moom ci boppam wax na ne: tawajjahtu ila llahi tabaraka wa taala bi tawalifa takunu fiha manafiu almuslimina walmuslimaati fi dunia wal axira. Dama jublu sun borom def ci def ay taalif yoo xam ni njariñi jullit ñi dafay ne, jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñëpp ci àdduna ak alaxira nag seeni njariñ dafay ne. Bu dee nag ci wàllu pas-pas moom, mën nañ ne ngir yi lu ci ne am na lum ca jàpp, waaye lu ci ne day seet la gën a wér rek, gën a dëppoog Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu jàpp ca. Loolu nag tekkiwul na yeneen ngir ya dañoo wérut, waaye lu ci ne am na lum ca tànn. Yee ca des itam ñëpp mu wormaal leen, jox leen cër. Ci misaal, bu dee tawxiid, pas-pasu ahli sunna wal jamaa, ahli sunna wal jamaa nag buñ ko waxee ñu bari dañ koy tudd, waaye buñ ko waxee ñu ngi ci jublu pas-pas bi nga xam ne ci la moom la ñuy askan Abul Hasan al Ashari. Abul Hasan al Ashari, borom tabaqaat suufiya, muy as-Subki, borom tabaqaatu Shafiiya al Kubra boog laa bëgg a wax. Dafa wax ne Abul Hasan al Ashari suusul am ngir la yonente ba nekkoon sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba ya nekk ca, taabi'oon ya nekk ca, loolee la dajale, jàngalewaat ko, leeral ko ba ñu ñëw ginnaawam ñëpp fi ne ci la jaar ci. Moo tax nañu koy askan di wax ashariya wala ashariyu. Loolu it am na ku ñuy wax Izzuddin Ibnu Abdisalaam, mooy sultaanul ulama. Moom mboolem ñi gëstu xam-xam moom xam nañ kan mooy Izzuddin Ibnu Abdisalaam. Waaye dafa wax ne aqidatu al ashariya ci la Safii yi yëpp nekk, maanaam ngirum imam Safii ñëpp ay ashaira lañ, maliki yëpp it ci pas-pas bi boobu lañ ne, xanafiya yëpp it ci pas-pas boobu lañ ne, fudalaul xanaabila mooy xanaabila yi ña ca am solo dëgg-dëgg ci pas-pas bii lañ ne. Waaw, loolu it du Izzuddin Ibnu Abdisalaam kese moo ko wax, waaye cheikhul malikiya fi zamanihi mu Abu Amr Ibnu Alxaajib ak cheikhul xanafiya Jamaluddin al Xuseyri, ñoo ñëpp wax nañ ko. Loolu lépp nag mi ngi ci tabaqaatu Shafii al Kubra lil imam as-Subki, Taqiyuddin as-Subki yaakaar na. Kon Abul Hasan al Ashari ngir moomu dañ ko koy askan, waaye la Rasulullahi nekkoon rek la fexe ba dajale ko, leeral ko, moo tax ñu koy askan. Moom nag mi ngi génn àdduna ci atum 333 wala 34 wala 30 ci gàddaay gi. Waaye buñ seetloo borom xam-xam yi ñëw ginnaawam ñëpp ci pas-pas boobu yi ci lañ nekkoon, tàmbalee ko ci al imaamul xaafid Ibnu Hibbaan al Busti, nga xam ne mi ngi génn àdduna atum 354, 354 ci gàddaay gi. Mooy borom saxiix boobu yi ñu xam muy saxiixu Ibnu Hibbaan ak kitaabu siqaat wa gayriha. Ak ku mel ne alxaafid Abul Xasan Daara Qutni, borom sunan Daara Qutni ñëpp xam nañ ko wala ñu bari bokk, mi ngi fi jóge ci atum 385. Ku mel ne alxaafidul Xaakim an Naysaburi, borom Mustadrak ala saxiixayni, moom it ci pas-pas boobu la nekkoon. Alxaafid Abu Nuaym al Asbahani, borom Xilyatul Awliya, mi ngi faatu 430 ci gàddaay gi. Abu Bakrin alxaafid al imam alxaafid Abu Bakrin al Bayhaqi, borom tasaanif yu mag yi nga xam ne moom ñëpp xam nañ ko, 458 la fi jóge, moom it ci pas-pas boobu yi la nekkoon. Alxaafidul Xatibul Baghdadi ñëpp xam nañ ko, mi ngi fi jógee 463 ci gàddaay gi, moom it ci pas-pas boobu la nekkoon doon ko jàngale. Imaamul Xaramaynil Juwayni mi ngi fi jógee 478, borom Nihayatul Matlab fil fiqhi Shafii wal waraqaat ak waraqaat ak al burhan fil usul. Kooku itam ku ñëpp xam la ci xam-xam, moom it ci pas-pas boobu la nekkoon. Xujjatul Islaam al Ghazali, imaamul Ghazali ku ne xam na ko, Abu Hamid, moom it mi ngi fi jógee 505 ci gàddaay gi, moo borom Ihya Ulumuddin ak al Wasit fil fiqhi ak yeneen ak yeneen, moom it ci pas-pas boobu la nekkoon. Ku mel ne alxaafid Abu Muhammad al Baghawi al mufassir, saaxibu kitaabi sharxi sunna, sharxu sunna, ñëpp xam nañ ko, moom it 516 La fi la génn àdduna ci gàddaay gi, moom ci pas-pas boobu la nekkoon. Ak ku mel alxaafis Ibnu Asakir, borom taarixu Dimasq ak yeneen i téere yu bare bare, ku ñu xam la, moom it 571 la fi jóge, moom it ci pas-pas boobu la nekkoon. Ak alxaafis Abu Amr Ibnu Salah, mi ngi fi jóge 643, moom it ci gàddaay gi, moom it ci pas-pas boobu la nekkoon. Ak Izzuddin Ibnu Abdusalaam, mi ngi fi jóge 660, moom lañ daa dàkkantale sultaanul al ulama, mooy buurub ulama yi ngir xam-xamam bu bari, waaw. Ak ku mel ne al allaama al Qurtubi, Qurtubi borom tafsir bu mag boobu, al jaamiu li ahkaam al Quran, mi ngi fi jóge 671 ci gàddaay gi, moom it ci pas-pas boobu la nekkoon. Ak ku mel ne Muhyiddin Yaxya Ibnu Sharafiddin Nawawi, al imaamu Nawawi, borom sarxu saxiixi Muslim ak Riyaadu Saalihin ak Azkar ak yeneen ak yeneen, 676 la fi jóge ci gàddaay gi, moom it ci loolu la nekkoon, ci pas-pas boobu la nekkoon. Ak alxaafis Ismail Ibnu Kathir, borom tafsir bu mag bi nga xam ne mooy at tafsirul azim ak al bidaaya wa nihaaya ak yeneen ak yeneen. Ibnu Kathir moom yi ci pas-pas boobu la nekkoon, mi ngi fi jóge 774 ci gàddaay gi. Ak al imaamul xaafis Ibnu Xajar al Asqalaani, nga xam ne moom dañ ko tuddee amirul muminina fil xadis, mooy gën jaa néew mokkaloon na 400 xadis. Moo bind Fatxul Baari ak Tahdibu Tahdib ak Nuxbatul Fikar ak yeneen fikr, yeneen ak yeneen téere yu bari. Ibnu alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani moom ko ñëpp xam la, mi ngi fi jógee 852 ci gàddaay gi, moom it ci pas-pas boobu la nekkoon. Ak ku mel ne al imam Shamsuddin Saxaawi, moom it ku ñëpp xam la, 902 ci gàddaay gi la fi jóge. Ak ku mel ne alxaafis al imam Jalaluddin Ashuyuti, borom ad Durrul Manthur ak al Itqaan fi ulumi al Quran ak Jamul Jawaami ak al Jaamiu ahadis ak yu kenn xam téere yu bare bari, moom it ci pas-pas boobu la nekkoon, mi ngi fi jógee 911 ci gàddaay gi. Ak al imam al mufassir Shihabuddin al Alusi al Huseyni al Hasani, moom mi ngi fi jógee 1270. Al Alusi moom it ku ñu xam la. Mënoon naa cee lim lii nii, mënoon naa cee lim lu bare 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 bare. Kon ñooñ ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw Abul Hasan Ashari, lu gën a leeral pas-pas boobu yi nga xam ne moom la fi Rasulullahi bàyyi woon ci tawxiid. Pas-pas boobee nag moom la sëriñ bi jàngalewaat ci téere pas-pas ak téere tawxiid yi mu jàngale yépp. Bu dee ci wàllu fiq itam, ngir nga xam leeraayu li sëñ bi nekkoon rek, fiq moom yaatu dën ci lañ gën a mën a yaatoo dënn, ndax moom ay déggin la yoo xam ni moom déggin wa jàpp rek baax na. Ca jamonoy saxaaba yi ma ne ngir booba amutoon booba, waaye teewul nag amoon na borom ay borom xam-xam ci biir saxaaba yi yoo xam dañ leen daal laaj. Fi ne daa nañ wax Ruxas Ibnu Abbas ak Shadaid Ibnu Omar. Ibnu Abbas daa jëmoon ci woyofal, Ibnu Omar nag jëm ci gën xaw a taral tuuti. Loolu moom saxaaba yi xamoon nañ ko. Seen ginnaaw nag ci taabi'oon yi nag la ngir yi xaw a tàmbali, la ngir yi tàmbali dëgg-dëgg sax nag, ndax booba waa Iraq madrasa ba fa ne ñu leen wax madhabu ra'yi wala ahli ra'yi, madhabu ra'yi, te mooy Seydina Abdullah ibn Mas'ud ma fa nekkoon, dongaam ya nga xam ne moom la ñoom la fa bàyyi, muy Alqama Ibnu Qays an-Naxa'i ak Masruq Ibnu al-Ajda ak Ibrahim Ibnu Zayd an-Naxa'i ak Saïd Ibnu Jubayr. Ñoom ñooñi lañ fa bàyyi ci am njàngale, moom la imaam Abu Xanifata def am ngir foofee ca Iraq, ñu leen tudde madhabu ra'yi. Madhabu ra'yi nag tekkiwul ne dañoo teg seen mbir ci ay xalaat, déedéet. Mi ngoog. Léegi nag képp ku ànd ak Abu Xanifata ci dégginam woowu dañ leen tudde Xanafi lañ leen tudde. Boobu ngir rek moo fi amoon, ak beneen ngir bi nekkoon Madina muy mazhabul xadis. Mazhabul xadis nag mooy Seydina Abdullah ibn Omar, taalibeem yam fa bàyyi woon muy Saïd ibnu al-Musayyib al-Maxzumi ak Urwatu ibnu Zubayr ak Salim ibnu Abdillah ak Suleymaan ibnu Yasaar ak Naafi mawla Ibni Omar. Ñooñu nga xam ne ñooy taalibe Seydina Abdullah ibnu Omar, ñooñu noonu seeni njàngale moom la imaamu Malik jël def ko ngir, moom la ngir imaamu Malik jël Jàngalewaat ko def ko ngir. Moo tax képp koo xam ne day roy ci njàngale yooye wala mu topp ci njàngale wala déggin yooyu mu ànd ci ak ñoom, ñu lay tudde ab maliki. Malik nag, imaamu Malik nag moo doon sëriñub al imaamu Shafii. Al imaamu Shafii moo doon sëriñub imaam Ahmad ibnu Hanbal. Imaam Malik ngiram ci nii la tëdde, mooy lu muy def àtta bu ne alquran la ciy jiital. Su ca gisul lu ca wàcce ci alquran, mu jële ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xadis bu wér. Waaye ci biir xadis bu wér nag, li ñuy wax amalu ahlil madina, da ko jàppe xadis mutawaatir la xawe am maanaam, te mooy waa Madina lañ fekk seeni baay, seeni baay fekk ca taabi'oon, taabi'oon yi fekk ca saxaaba ya, ñu daa ko jëfee. Loolu lay jiital ci xadis, ndax xadis kat mën naa am fi ne xadis bu ñëw ginnaaw bi folli xadis bu njëkk ba te doo ko yëg. Ndax yonente bi xam nañ ne ci njëlbeen ba, maanaam buñ masaa di julli, baytul muqaddas lañ daa jublu. Biñ ñëwee Madina, bañ nekkee Makka moom dañ daa nekk ci kaaba gi, jublu kaaba gi, jubluwaale baytul muqaddas. Waaye bi ñëwee Madina moom, baytul muqaddas muy Qudus, Qudus fa ñu wax ca Palestine, foofee lañ doon jublu bu ñuy julli baytul muqaddas. Léegi nag biñ ñëwee Makka nag, ginnaaw bi nag suñ borom digal leen ñu jublu kaaba ga. Léegi boo gisutoon fi ñu leen digale ñu jublu kaaba ga, yow te nga gis ndigal lu njëkkale wala xadis yu koy tegtale, mën ngaa wax ne kat jullit ñi fee lañ war a jublu, Jérusalem mooy baytul muqaddas. Ah, kon loolu moo tax xadis moom dafa am ay mbir yu bare bari yu ci aju, yoo xam ne ku ko xamul mënoo cee jële sa diine mu sell wala mu leer. Moo tax imaam Malik fonkoon li ñuy wax amalu ahlil madina, ndax dafa amee xaw a am taxawaayu xadis mutawaatir. Lépp loo xam ne taxaw na ci kanam daal ci xabaru ahad, moom amalu ahlil madina lay tànn, doo caa teg ijma, doo caa teg xawlu saxaabi, doo caa teg qiyaas. Loolu mooy malikiye. Malikiye nag ci wàllu fiq moom la nu sëriñ bi digal nu jàpp ci: alaykumu bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara. Moom it li ëppoon ci li muy jëfandikoo maliki la woon, moom sëñ mag bi. Ginnaaw bi nag mu jigi léeg-léeg mu jëfandikoo loo xam ne du wuuteeg, day wuuteeg maliki, waaye daa wax ne yéen murid yi moom na ngeen sax ci maliki rek. Bu dee ci tasawuf moom, gis nañ ni dafa am tariqa boppam. Tariqa nag bu ko mutasawif yi waxee, waxoon naa ne li ci ëpp wërdu bi lañ jublu, mooy dafa yor wërdu boppam woo xam ni bokkul ak wërdu yoo ko fi jiituloon jiite woon, mu di ci yar ay taalibeem ci ndigalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Teewul nag mu wormaal njiiti ngir yëpp, sàkku ci murid yi itam ñu wormaal leen, ndax wax na ne aimati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Bu dee sëriñi tariqa yi itam wax na ñëpp ay sëriñam la leen jàppe, te sàkku itam ñu wormaal ñëpp. Masaayixi sayiduna al jeylaani wa saadaliyu maahu tijaani. Am na nag yoonam wu mu teg, loolu xëy na danañ ci ñëw ci yeneen. Bu dee murid yi, gis nga joxu leen turu boppam wala turu bërëb bi nga xam ne ci la cosaano, waaye da leen delloo rek ci murid. Murid mooy mi ngi delloo ci aaya ba ci sun li sun borom wax ne wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhallah. Waaw, wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhahu. Foofee la murid tàmbale, mooy ñi nga xam ne yàlla kese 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 moo leen ñor ci lépp. Ba ci jàng alxuraan it am na lum ci riwaaye bu mu ci tànnoon, te mooy qiraatu Naafi ci ñaar riwaaye yi ci ñëw yëpp, Warsh ak Qaaluun. Naafi nag xam nañ ne moo doon ilimaani jàkkay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jiite na fa 60 at. Waaw, yonente bi li ëpp lim daa jànge da ko daa jàng ci qiraatu Naafi. Imam Malik moo tax mu daa wax ne qiraatu ahlil madinati sunnatun. Moo tax imam Ahmad ibnu Hanbal itam moom it daa wax ne moom qiraatu ahlil madina ahabu ilayya aw kama qaal, ni ko Abdullah ibnu Ahmad ibnu Hanbal nettalee. Njàngin woowu it nag la sëñ bi jëloon ci njàngu alxuraan. Loolu mooy gàttalu kon diggam ak pas-pas yeeg mbiri diine yi lim ci tànnoon. Moom nag bu dee ci wàllu tariqa moom, wax naa ne dafa am tariqa boppam.
Boo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal mu ci yare. Yàlla maa wax na ne suñ borom moo def ci tawféexam yonente bi feeñu ko, digal ko mu yar, mu tërbiya ñim àndal. Rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Wax na itam yonente bi moo ko digal mu jàngale diine. Amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Nga xam ne moom loolu it wér na. Léegi foofu it mën nga laaj ndax yonente bi mënees na koo gis ci lu dul ay nelaw ginnaaw bu mu fi jógee. Ma ne la waaw, loolu kay lu mën a nekk la, lu wér la itam, lu am cëslaay la ci diine itam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi Buxaari net li ak Muslim ak Abu Dawud ak Ahmad moo wax ne sami'tu, Abu Hurayra radiallahu anhu moo wax ne sami'tu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yaqulu: man ra'aani fi lmanaami fa sa yaraani fi lyaqada wala yatamathalu shaytaanu bi. Ku ma gis ci nelaw rek faw dana ma gis ci lu dul ay nelaw, te seytaane mënta jël sama jëm. Xadis boobu ak yi ni mel ci la borom xam-xam yi tegtaloo ne ginnaaw yowmal qiyaam buñ demee ñëpp a koy gis, kon foofu taxul ñuy wax, fii ci àdduna moo tax ñuy wax. Te itam dafa am mbooloo mu baree bari ñu ragal Yàlla, ñu baax, ñoo xam ni kenn mënu leen tuumal ci genn wet, dañoo wax ne gis nañ ko ci lu dul ay nelaw. Sunu boroom it tabaraka wa taala ci xadisu qudusi bi Buxaari net li wax na ne: maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawaafili xatta uhibbahu, fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih wa basarahu alladi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha, wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in istaadani la u'idannahu. Wax ne sama jaam bi buy góorgóorlu ci ay naafila di ma jegeñ-jegeñ lu bu yàggee dama koy sopp. Loolu suñu borom moo ko wax. Wax ne bu ma ko soppee nag damay nekk déggam bi muy déggee, di gisam bi muy gisee. Basar ak aynu ñaar yu bokkuñu, ab gis ak ay bët ñaar yu bokkuñu. Waaye nee na ab gisam maay doon ab gisam, maanaam suñu borom mooy doon sab gis. Suñu borom nag ku nekk sab gis war ngaa mën a gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ay nelaw. Ittaqu firasata al mumini fa innahu yanduru bi nuurillah. Loolu Buxaari natt na ko ci taarix ak Tirmisi ak Ibnu Sunni ak ñeneen ak ñeneen, Abu Nuaym fil Xilya ak ñeneen ak ñeneen. Mooy yonente bi dafa wax ne fa innahu yanduru bi nuurillah, maanaam jullit bi dëgg-dëgg am na ci ñoo xam ne dañuy gis di xoole ci leeru Yàlla. Maanaam ñu nit ñi moom ci leeru jant bi la ñuy xool, waaye am na ñoo xam ne ci leeru suñu borom la ñuy xoolee. Kuy xool ci leeru Yàlla nag loolu mën nga ko gis. Moo tax borom xam-xam yi jullit ñépp ñi ci ëpp bokk ci ñi ñu xam, ñi nga xam ne maanaam seen xam-xam mënees na cee maanaam kenn sikku ko, dañoo wéral ne lool yi amul lenn lu koy dàq ci diine. Tàmbale ko ca Abdullah ibnu Abi Jamra al muhaddis bi ñëpp xam, ak ku mel ne Ibnu Xajar al Haythami ak al allaama al muhaddis al mufassir al faqih Abu Muhammad Abdul Wahid ibnu Umar ibnu Tiin ak Ibnu al Xaaj al Maliki sa borom Madaxal, ak al muhaddis al muarrix al faqih al muqri al Qastalaani Ahmad ibnu Muhammad ibnu Abi Bakr, ak ku mel ne Imaam al Ghazali ak al Jala ak ku mel ne al Xaafiz Jalaaluddin Suyuti. Ñoo ñëpp dañoo wax, Jalaaluddin Suyuti sax def na ab téere bu am solo ci ne gis yonente bi ci dul ay nelaw, wér gi mu wér ak cislaay yi nga xam ne moom la am ci diine, tudde ko Tanwiirul Xalak fi imkaani ru'yati nabii wal malak. Meneen guddal naa ci tontu bi, waaye ginnaaw lu ñuy bind la moo tax rek ma taxaw ci nii. Kon ma jeexale ko ci yi ëpp solo ci dunduk sëriñ bi ci gàttal. Sëriñ bi day bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali jóge na fi, boobee lañ sàkku ci moom, bëggoon ko booleeg buur yi mu nekk seen wet, waaye boobee la gàntu loolee, wax ne: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi waddiini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini aw kayfa yabcathuni xubbu alxutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini in kuntu za xazanin Aw kuntu da watarin daawtu dal ayni qabla arraai wa shiini wa huwa almuinu alladi la shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa ay takwini. Ba xasida ga jeex, dafa wax ne dañ ne ma kaay ànd ak buur yi, boo ko defee di nga am xéewali àdduna. Ma ne leen man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, te itam lu dul xam-xam du diine, gërëmuma ko, soxlawuma ko. Yàlla kese itam laa yaakaar, Yàlla kese itam laa ragal, ndax Yàlla kese moo ma mën a jox lu ma doy, moo ma mën a musal itam. Sama mbirit duma ko jël mukk di ko féetale ak di ko aj ci ñoo xam ne dañoo lott ci seen bopp, nga xam ne ñoo gën a lott ay miskin. Bëgg àdduna itam wala bëgg daray àdduna duma taxa dëkk ak ñi nga xam ne seeni kër dëri seytaane la. Su ma amee jenn yitte ba ma am lenn lu ma jaaxal, Yàlla lay woo borom aras, bu ma ko ñaanee rek mu dal di may wuyu. Ba na xasida ga jeexee. Foofee nag la ab doxam fese, ñëpp xam jubluwaayam. Ginnaaw Mamadou Anta Sali teg na ci at ak nangam, dooga nag taxaw wax ne képp koo xam ne jàng kese moo la fi indi, nga dem wuti ko la jàngal. Koo xam da ngaa bëgg li ma bëgg nag nga des. Ñu ñi ëpp ca daara ja dem, ñi ca des des fa, ñaa fa des nag ñooy ñi tàmbali ak murit. Foofee la ak murit tàmbale dëgg-dëgg. Waaw, mu tàmbali nag wooteem bu sell bi di yeesal diine, di ko jàngale. Taxul mu bàyyi jàngale, waaye dafa jël njàngale mi dénk ko ñooñu ma njëkkoon a wax. Loolu itam ca Mbàkke Kajoor la ko tàmbalee woon, waaye diir bu néew la fa def, dellu Mbàkke Bawol. Foofu it def na fa 2 at, jóge fa dem Daaru Salaam, sanc fa 2 at ak nangam sax, waaw, wala 2 at rek. Ginnaaw ba nag mu sanc Daaru Salaam, ginnaaw ba mu sanc Tuuba, ginnaaw mu dem fi ñuy wax Mbàkke Bari ca Jolof. Foofee nag la ko tubaab yi jële yóbbu ko ci géej gi. Géej gi itam ci tooñ rek lañ ko fa yóbboo, ndax defu leen dara, waxu leen itam, waaye xëy na histoire bi xam ngeen ko ci yeneen i bërëb. Foofu it lañ ko jële yóbbu ko ci géej gi, mu jànkonte fa lu bare bari ci ay coona. Wax na ne duuna imtixaani fitanu kulli mamxuun, jànkonte naa fa coono yoo xam ne maanaam moo raw coono yu ngeen mas a dégg rek. Waaw, wax na fa itam ne lu dul ruugu génn rek la ma fa jànkonte moo ko gën a metti, ak yeneen yu bare bari yoo xam ne sëñ bi ci moom nettali na ko boppam. Bi mu dellusee ci réew mi itam yeggul dara, ay weer yu néew la fi def, ñu yóbbuwaat ko Gànnaar. Foofu it colonialiste yi ñoo ko fa yóbbu ci atum diggante 1903 ba 1907. Waaw, bu dee tukkib géej gi moom mi ngi am diggante 1895 ba 1902, diggante boobu la dem ci géej gi. Bi mu ñëwee itam diir bu néew la fi def, ay weer yu néew la fi def, ñu yóbbu ko Gànnaar 4 at, 1903 ba 1907. Gànnaar itam fa la jote wirdul maquuz, yu bari itam xew na fa. Ginnaaw bi itam la ko fa tubaab yi jële yóbbu ko ca fa ñuy wax Ceyeen, Ceyeen Jolof. Foofee def na fa lu xaw a jege moom it 5 at, 1907, 1903 ba 1907. Waaw, Ceyeen, maanaam Ceyeen Jolof kon, waaw, Ceyeen Jolof ma nga moom 1325 ci hijriya, ci gàddaay Yonente bi moom dafa agsi. Waa Ceyeen Jolof moom mi ngi fa dem kon 1907 ba 1912 bokk. Foofee nag lañ ko fa jële itam yóbbu ko fi ñuy wax Jurbel. Foofee la àggalee li des ci ak nekkam ci kaw suuf. Nekk na 15 at li tàmbalee 1912 ba 1927. Foofee itam lu bari xew na fa. Tubaab yi ñoo ko fa yóbbu ba niñ ko noppee gis ci loxoy tubaab yi la nekkoon. Mësuñu ko may liberté am, ndax moom yitteem ak bëgg-bëggam bi gënoon rëy mooy nekk Tuubaa, waaye mësuñu ko may loolu. Mujj gi itam jéem nañoo jubóog moom. Am na maanaam ndomba yu maanaam ba fuñ luñ ko bëggoon a boole conseil boo xam ne day Jëm ci ñi nga xam ne ñoo jiite diine ji ci Afrique occidentale bi, bëggoon nañ ko caa boole, waaye nanguwu ko. Am na itam médaille buñ ko bëggoon a jox, waaye moom it nangu koo jël. Loolu ci 1916 lañ ko doon def. Musta nangoo daal wuti leen, moom Yàlla kese moo doon yitteem. Kon loolu mooy gàttalu dundu sëriñ bi. Loxoy tubaab bi nekk na ci 32 at. Mi ngi génn àdduna nag moom Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wa ardaahu ci juin 1927, tolloog weeru tamxarit, muharram, 1346 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu denc ko ci dëkkam bu sell bii di Touba. Cheikh Sidiya Baba dafa gàttal dundu sëriñ bi, wax ne: fa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa nafuul wara fi subhihi wa masaihi. Benn sikk rek la am, te mooy dundam gépp jaamu Yàlla kese, Yàlla kese la ci doon jaamu, ak jariñ nit ñi ci ay subaam ak i ngoonam. Loolu mooy gàttalu kan mooy Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu.